Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di siyaara, nu ngi leen di baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba. Seen mbokk Abdul Xaadir Jenn Mboro ñoo ngi leen di nuyu, di yeesalaat sunu cofeel ak sunu wëllëre ci yéen, waaye di am mbégte bu baax a baax ci ndigal li nu amoon ci Cheikh Abdou Salam Jenn Ibnu Maam Cheikh Issa Jenn, muy ngóobum tool yii di tool yi Daaru Jenn. Mu joxoon ci ndigal ñu woote ko. Bi nu ko woote itam ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax, mbooloo mi wuyu see nan ko comme nan ko bëggee woon. Kon ñu ngi ciy sant te di ko dollee ñaanal suñu borom gën a guddal fanam, gën a wéral ciram, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba lim yéene liggéeyal maamam mu am ci lu kawe njottam, ndax xam na ni ak yàggam ci jamono njariñal islam bi yëpp la. Kon yàlla na sunu borom gën koo dëgëral. Waaye di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne wuyu si woon naan woote bi. Loolu buñ ko waxee, li ñuy wax ni sëriñ bi moom lu nekk rek da caa jiitu, nit ñi fekk si ko ci ak njabootam, kon ñoo ci jiitu. Bu nu tuddee sëriñ Sidi, Cheikh Mouhamadul Murtada ak sëriñ Yusuf, emen dinañ mën a yóbbaale mbooloo mi ñëpp. Waaye naka noonu itam soxna Say Jeng ak soxna Musleek, soxna Maam Jaara, soxna Jobbi, ñëpp rek gis nañ liggéey bi ni ñu ci taxawe woon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye naka noonu itam waa Njenne Lagan gis nañ seen taxawaay. Sëriñ Cheikh Jeng daa mel ni dégg na woote bi, mbooleem dëkk bu bootu ci Njenne di dëkk Maam Cheikh Issa wuy si nañ fi. Xam naa buñ ko doon lim moom tubarkàlla rek, waaye bu ñu tuddee sëriñ Maam Góor Jenn ak sëriñ Mbàkke Jenn, waaye sëriñ Daam Jenn, sëriñ Yusuf, daanaka dañuy mën a yóbbaale ñëpp. Noonu ñu ko tuddee nag, noonu la demee ci yeneen dëkk yi Maam Cheikh Issa Jenn yëpp yëpp. Waaye dañoo seen ni ñooñu ñooy kilifa yi, bu ñu leen tuddee rek daanaka mën nañoo yóbbaale mbooleem dëkk yi ci des yëpp. Waaye dëkk bu Cheikh Issa am rek tam bootu ci Njenne gis nañ mbooloo mi. Kon sëriñ Cheikh yaa jëwriñ ñu ko àndaloon, sëriñ baa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Naka noonu itam waa Ndakaaru, sëriñ Gora Seck, sëriñ Fadilu Sarr ak sëriñ Abdou Salam Sourang, gis nañ taxawaay bi. Day mel ni koo tudd rek daanaka danga naan moom lépp lépp daal mi ngi noonu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, gis nañ pas-pas bi, takku gi ak liggéey bi. Naka noonu itam waa Ndande Fall, Ndande moom gàcce nga laama. Li ma doon wax jenn jëwriñ, ma ne ko yéen yëg ngeen ne sëriñ bi am na li ñëpp a yëg sax, waaye yéen moom fesal ngeen sëriñ bi am na lu mu fa suuxat. Bu leen tuddee mën noonu tudd sëriñ Aliou Diop, jëwriñu jàngalekat yi, jaajëfal suñu mbokki jàngalekat yi, gis nañ takku gi ak jaayante gi ak nungu gee yëngutu. Sëriñ Amar Diagne, jëwriñu fédération bi, sëriñ Abdou Salam Niang, borom tool yi, ñoom ñëpp rek gis nañ taxawaay bi, takku gi bu baax a baax. Mbooleem Ndande ak di ko wër gis nañ ni mobilisé ba ñëw. Waaye waa kër sëriñ Talla Sey, sëriñ Cheikh Tedd Sey, xam ne moom moo leen fi teewal, moom tubarkàlla gis nañ fi at yi toll kilifa gi, waaye lépp rek daanaka ci ña mujj ca tool yi la bokk. Kon gis nañ taxawaay, kon yàlla na son borom gën a dëgëral bu baax a baax. Naka noonu yi tamit waa Mboro gis nañ takkuwaay gi, bu mu tuddee sëriñ Ibrahima Lay ak mbokki donga daara yi nga xam ni ñoo àndoon sëriñ Xaarim, ñëpp gis nañ taxawaay bi ak li aju ci Mboro yëpp. Waaye naka noonu itam donga yi nga xam ni ni ma leen ko soññee woon ñoo jaaroon ci daara ji, sëriñ Ousmane Diouf, sëriñ Abdou Salam Ñang, ñëwaat sëriñ Abdou Salam Dieng, sëriñ Saliou, li ñëpp rek takkatoo bu baax, ànd nekk wenn say, ñëw wuyu si liggéey sëriñ bi, ndax ñoom nekkoon nañ ci barab yi daan yëngutu ba sun borom dogal sëriñ bi gërëm leen, ñu wiññeekuwaat nekkaat ci leneen. Waaye sëriñ bi wootee rek xam nañ ñoom li tax sëriñ bi jóg, ba ñoom ñëpp dañoo daal di ànd daal di wuyu si. Naka noonu itam waa Tiwaawan, sëriñ Jeene Njaay ak mbooloo mi àndal yëpp gis nañ pas-pas bi ak takkatoo gi bu baax a baax. Naka noonu waa Bayaax, sëriñ Bay Jenn ak délégation bi àndoon, gis nañ seen taxawaay moom ca tàmbaliment bi ba maa ngi ko koy junj démb sax, mbooleem bi ngóob mi tàmbale ay ci mbirum xéewal muy ceeb bi, fu ko ci fëgg rek mu wuyu ci, te lam ñu ciy jox mbokki dañ ciy xéewaloo ba wàccaat ko ci daara ji. Kon sëriñ Bay, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax. Naka noonu tamit barab bi nga xam ne moom la ñëwoon muy waa Daaru Jenn, ci njiital chef de village sëriñ Bass Asfal ak mbooleem ñun ko àndal, ànd ak mbokk ci tool yi, ànd ci jaag bi, nekk ci liggéey bi, mel ni ñoo ko gën a bëgg sax ñi leen fi fekk si. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa ngeen ngi neew xam ne ñoom it naka noonu gis nañ ni ñu àndee def délégation ñëw nekk ci liggéey bi. Waaw, waa bitim réew gis nañ seen taxawaay, ñëwuñ waaye yónnee nañ mbokki donga yi fa ne te ne woon ci daara ji ak mbokki taalibe yi wóolare yëpp.
Gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom lañ ci taxaw. Kon daal day mel ne xam naa cant mënut a weesu cant, te buñ duggee sax ci bëgg a lim daanaka mën nañoo daal di andil njuumte. Sëñ Abdou Salaam Ndiaye Touba, gis nañ taxawaay ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci neen wuyte woote bi. Nan ko waxee woon nag noonu la ko mbokki defee, nooy ñëw noonu wuy si woote bi, waaye yemuñ ci biñ ñëwee mbooleem loo xam ne xéewal la fi ak la ci aju ñoom ñoo ko defal seen bopp. Ba lii nu yëkkati woon jëmale ko ci bis bi, xéewal yi des na fi, doo ngay war koo jëfandikoo, waaye itam liñ doon dajale ci wàllum wërsëg yëpp des na itam ba nu jël ko jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu lu ama ama am solo la, waaye nag dinañ xam ni ki ñuy liggéeyal am na fay, ndax bu ne sëriñ Abdou Salaam moom maam Cheikh Issa Diène, waaye sëriñ Abdou Salaam moom soxna Muslim moom sëriñ Touba, waaye sëriñ Abdou Salaam moom lislaam, ndax xam na ni ku nekk ak yëngoom la. Loolu leer na naññ ni képp koo xam ni jël nga sa mbir jëfal ko, wér na ni di nga fayu, wér nga ni di nga fayu. Kon daal mbokk yi mi ngoog, liggéey baa ngi noonu, rawatina pàkk bu barkeel bi sëriñ Issa Diène, sëriñ Touba da ko waxoon ni ko demal ba ca ginnaaw ngin gi ne boo demee nga sañ ci foofa, ndax dereti góor musu faa tuur, nga fay liggéey di andi. Ci la daan liggéeyee di andi ci barab bi. Sëriñ bi joxoon ko ak ñaam mu dal ko fi. Kon ku ñëw ci barab bi démb yëngatu fi ba ñaq wett fi ñaq, war ngaa am xel mu dal bu baax a baax a baax, war ngaa am xel mu dal bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, kon mi ngi noonu. Kon xanaa li ci am solo rek li ma ko waxee woon démb, ñu takkaat laxasay dox jëm ci waajal déwén, dox jëm ci waajal déwén. Sëriñ moom ab liggéeyam lu daanu rek mu daal di sembaat leneen. Gis nañ ko ci tool yi comme ni ma ko waxee, lu fi mën a jóge lépp day delluwaat ci biir njabootu lislaam gi, moom la leen yor di leen dundalaate. Ndax dañuy wax ni kilifa kat bu fekkee da ngaa yëkkati addiye di ko jox, famille faral di dugal addiye fa la sa xol di yem. Sëriñ Abdou Salaam nag addiye ji ñu koy jox ak ñaq buñ koy ñaqal, njabootu lislaam gi lay dajale di leen ci tàggataat, di leen yar, di leen tërbiye, di leen jàngal alxuraanul karim. Ku nekk xam nga ni sëriñ Abdou Salaam doxin sëriñ Saliou la yar. Donga yi dañ leen di jàngal alxuraan, waaye dañ leen di yar, di leen jàngal xasida ak di leen xamal seen farata. Ci loolu la woote, ci la jëmale nit ñi. Waaye daal bégg nañ, gis nañ nin ko wuyoo. Démb day mel ni barab bi dugub ji tàng na liggéey bi, waaye nit ñi day mel ni ñoo la ko gën a bëgg. Mbokki soxna yi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, kenn desut, ànd ak Pastef bu baax a baax. Am nañ cant bu baax a baax a baax baax. Ginnaaw loolu nag ñuy jégalu bu baax, xam naa ci kàddu yi la jiitu woon ñuy egsi ci bis bi, ci soññe yi ak bi nu egsee ci bis bi ak bi nu ko yeesoo lépp. Yëpp kàddu goo xam ne yëkkati nañ ko te xëy na demewul noonu, day mel ni yéene ju ëpp rek, xam naa bu boobaa moo nu koy yóbbee ak bëgg liggéeyu sëriñ bi jag. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ba ñu ko doxee ko tamu jaar yoon, xëy na ndimbalal sëriñ bi ak bëgg gëm bëgg ta ñu nekk ca di jéem a nattale ca bëgg moo nu ko yóbbee. Waaye kon daal sant nañ ñëpp, ngërëm ñëpp, am nañ mbégte bu baax, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba li ñu ci yéene lépp ñu dëppoo ci ngërëmu sëriñ bi, waaye sàmm ñu, aar ñu, yiir ñu ba nu fekkewaat ko ay at yu bëree bëri. Sëriñ bi yàgg ko woote, ñun mbooleem taalibe bi ñu yàgg ko wuyu si. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.